Mbokk yi ak xarit yi, dañuy àndandoo déglu Karim, parce que Abdou Karim Gueye dafa ñu wax, parce que daf ñu wax ñu déglu Bougane, parce que nee na il faut ñu dem déglu ji Bougane, parce que ñun peut-être am na lu ñu réer ci Bougane, am na lu ñu xamut ci moom. Parce que Karim nee na ñu déglu ji waat vidéo Bougane yi, parce que nee na Bougane ku am xam-xam la. Loolu nag tax na ñu daa dee jéem a gëstu, dégluwaat vidéo Bougane yi pour mën a xool ndax ñun dañoo juum ci Bougane way laa Karim moom moo juum ci Bougane. Je vous en prie, ñu àndandoo déglu Karim mu joxoñ ñu Bougane, ñu déglu Bougane. Je vous en prie.
Képp koo xam ne man Abdou Karim gëm nga ma tuuti rek. Ni man li may wax nii dëgg la si man, dimbal leen ma ngeen dem ngeen xool vidéo Bougane yi, te Bougane Gueye buy wax déggu leen ko, déggu leen Bougane Gueye Dany.
Suma yaay yaruma, suma papa yaruma. Suma maam dafa génn àdduna. Merci, merci, non, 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 merci.
Pieuse à l'endroit d'une personne exceptionnelle.
Baax na, baax na.
Boo ma xoolee man ci suma jëmm, montre bi ma takk, boo ko yóbboo banque, da mën nga cee garanti kër.
Xam nga ñaata nit ñooy jël TER bi bis bu nekk?
Waaw.
23 000 aller, 23 000 retour, muy 26 000.
Vidéo Bougane yi, te Bougane Gueye buy wax déggu leen ko, déggu leen Bougane Gueye Dany. Prenez le temps d'écouter Bougane Gueye Dany. Loolu dama koy wax man, nañ bàyyi xel Bougane Gueye. Maa lay wax lu garaaw di nga am na bett Sénégalais yi ci lu baree baree baree.
Bërki démb Sooda dafa dugg ci sama bureau, ma dégg ko muy wax ak kenn naan ko nenu baxal 150 la. Ma ne ko nenu baxal 150. Gasoil naxaate la. Ma wan la nekk, ma wan la ko.
Oui.
Ok, essence la ñu yokk.
Super carburant bi, essence bi.
D'accord, super bi la ñu yokk. Saaku ngooñ temps booy lu mu doon jar?
C'est ce que vos supérieurs vous ont demandé. Dites à vos supérieurs que Bougane sera à Bakel. Ma ne ko xam nga France benn baguette mburu lu muy jar 650 francs, mosoo dégg ku ko yuuxu.
Vidéo Bougane yi de mi ngi nii. Wax dëgg fa Yàlla de, man de bi ma dégloo Bougane, Karim daf ñu delloowaat ci Bougane. Wax dëgg fa Yàlla, def naa effort dem ci Bougane déglu ko, jàpp ni peut-être dama am lu bari loo xam ne dama ko réere ci Bougane. Bougane a ngi nii, dégloo nañ ay vidéo, mi ngi ñuy laaj saaku ngooñ lu mu doon jar temps booy. Nee na TER bi 23 000 aller, 23 000 retour, boo ko boolee mu jox la 26 000. Déglu nañ Bougane mu wax ñu kilo mburu lu muy jar. Déglu nañ Bougane muy jooy. Donc bi ñu demee déglu vidéo Bougane yi, lii lañ ci gis. Léegi nag dañuy càmbar ki nga xam ne moo ne ñu dem déglu ji Bougane. Moom il faut ñu interpeller ko, mu wax ñu moom, mu wan ñu vidéo li mu dégg ci Bougane ba tax mu bëgg ñu déglu ji Bougane. Et pourtant ki ñuy dégluloo Bougane moom moo yàgg a taxaw saboote Bougane, wax ko wax ju wax joo xamante ni bi sax wax ju àndut ak yar la, comme d'habitude ni nga xamante ni bi noonu lay waxee, wax joo xamante ni bi yar du ci ne. Fan yi waa wax yooyu moom la jël di ko jëmale ci régime bi, di jël wax joo xam ni waxu ju àndut ak yar la. Mi ngi gën a yéeg rek, à chaque fois day gën a yéeg di wax wax yoo xamante ni bi wax dëgg fa Yàlla yar dara newu ci. Ku mel noonu bu la taxawee di wax ne la nit la koo xamante ni kii moom diine la bëgg, diine la gëm, diine dafa ànd ak teggin. Bu fekkente ni xamul diine, diine dafa ànd ak teggin. Mënoo di woote woo diine, di woote woo lislaam, te say wax ñu gis ni ñàkk teggin daf cee bari. Donc il faut que nga gën a jubbantiku, gën a xam ni forcé pour wax loo xamante ni dañ naan jàpp nañ ko, loolu ngay wër, mais rafetalal say wax, parce que mën nga bañ a ànd ak ni kenn forcé wu la pour nga ànd ak kenn, mais nag say wax na nga ci ànd ak yar.
Ñi nga xaraboon démb ñëpp, tey yaa ngi leen di tagg ba ci Bougane mi tey nga dem déglu ñooñu ko. Lii sax xam naa Bougane du ko neex, parce que Bougane xam na ni moom ay waxam dara pertinent wu ci moom. Moom xam na boppam, wax dëgg fa Yàlla, xam na ni amul benn pertinence ci biir waxam. Bougane jéemuta sax pertinent, mais am na micro, am na média, am na kiiwam kaay leen. Bougane dafa mel ni booy bu yor bal ba bal rek. Waaw, booy bu yor bal mooy temps booy boo yoree sa bal rek, gars yi bu ñu ñëwee ne la da ngay football, même boo xamul dara da ngay football. Bougane noonu la def. Bougane dafa nekk ci biir politiciens yi, yor média, foo jaar ñu jox ko micro, ku ko joxul micro mu téye bi balam. Bougane loolu la rek, booy bu yor balam la nekk ci terrain bi. Ñii ànd ak ñoom ñëpp média bi lañ soxla rek, mais xam nañ ni yaa rien, dara nekkut ci moom, nga ñu koy dégluloo. Déglu leen Bougane, déglu leen Bougane. Bougane nag booy yor bal te xamuñu dara ci football, waaye am nañ bal, seen papa jëndal na leen bal, ñu téye seen bal. Waaw, bu ñu boo leen toogloowee match bi jeex, ñu jël seen bal ñibbi, match ba jeex. Donc du ñu toog ñu xam dara ak ñu xamul dara. Bougane noonu la def ak micro, ay micro la yor, dina wax pertinent ak bañ a pertinent. Na ngeen ree, na ngeen tàcc, parce que bu ngeen reewut mu jël teleem dem yoonam, daan ne bon kii, wala mu ne dagg, mu dem, bu demee ne daggal kii, éliminer kii, defal lii, defal lii. Donc yéen ñëpp da ngeen ne rangé wu derrière Bougane, c'est pour utiliser média. Loolu moom mooy li tax mu naan déglu leen Bougane ak di tagg Bougane ak yëpp, c'est pour Bougane Gueye Dany bàyyi ko xel moom. Maanaam situation la pour jéem a dóor Bougane, mais Bougane moo la gën a xam ne li nga koy jéem a puus newu fa, newu fa. Donc nag loolu mooy li nga xamante ni bii rek ci lañ doon waxtaan. Encore une fois di gërëm bu baax a baax nag patriotes yi, di leen ñaanal jàmm, di leen wax ne gis nañ ñi ngeen di défendre projet bi, gis nañ ni même kenn ci yéen bu jalgatee bëgg a def loo xamante ni bii luy tilimal projet bi la, ngeen dal ci kawam. Loolu c'est bien, il faut que gën a continuer nekk garde projet bi, parce que li koy yàq mën na jóge ci biir. Il faut être vigilant, bàyyi xel ñépp ñi nga xamante ni bi tey ak diw lu mu mënoon a mel ci parti bi ak lu mu ci mënoon di def, ku ci gis ni mi ngi xajamal li nga xamante ni bi moom mooy projet bi, jubbanti leen ko, parce que loolu mooy li nga xam ni mooy dëgg. Du ñu seetaan muy yàqu. Li ñu doon ñaan Yàlla, sunu borom may nañu ko. Li ñu doon ñaan Yàlla mooy ay njiit yu jub, yittey askan wi ñor leen. Waaw, yittey askan wi ñor leen, te sunu borom may nañu ñoo xamante ni bii yittey askan wi ñor na leen. Bu dara génn gut ñuy bëgg a profité, ñi ko yàq ñoo tax yëf yi toll fi mu toll. Te ku ne xam na ni am réew kenn du ko defar ci benn fan, ñaari fan, ñetti fan. Bu fekkonte ni bii tey dañu am opposition bu normal, xalaatu gu ñoo taxaw sax di opposé wu. Donc c'est parce que xam nañ réew mi ban année ba léegi ñi ngi koy yàqate, dara jagu ci. Sénégal ay jamono 1960 dañ ne la ñoo raw Corée, Corée du Sud. Tey seenuñu pëndam. Éthiopie gii bërki Dembo Njaay, nit ñaa ngi doon ket ci école yi naan nañ leen dimbali Éthiopie. Xale bu sew boo mës a gis sax ku xiiboon ñu ne éthiopien la. Tey Éthiopie seenuñu pëndam. Lu ko waral? Dañoo am ay njiit. Rwanda bërki Dembo Njaay génocide fa am, ñuy rayante ci seen biir dëkk ba kenn xamut nu mel. Ba ñu amee dal, am njiit goo xamante ni bi am na vision, gis-gis, seenuñu ab pëndam. Waaye loolu yépp ab defar la. Ñii nag yàq nañ, waaye sunu borom may nañ ñu ñoo xamante ni bi mën nañ koo defar, mais il faut du temps. Na ñëpp delloo ci seen xel, bañ a jiital seen bopp, te ñu xam ni jamono jiñ toll nii ren képp dong lañu war a gis muy réew mi, waaye pas kenn di gis jëmmam. Ñëpp dañ ne woon ba ñuy voteel Ousmane Sonko du pour ñun, pour sunuy doom la. Ba ñuy waxee ne ñu ngi voté ji président Diomaye, Ousmane Sonko joxoñ ñu Diomaye, ñëpp jóg dem def ji ko. Dañ ne du pour ñun, pour sunuy njaboot la. Léegi nag bu ñu bëggee taxaw nag ne nañ gaaw ci ñun, bu boobaa ñun ñoo wàcc sunu principe, mais ñoom ñi ngi ci li nga xamante ni bi loolu lañ diggante woon ak ñun. Liggéeyuñ pour ay prochaine élection, premier ministre wax na ko.
Li ñuy liggéey mooy pour les prochaines générations. Lii mooy li nga xamante ni bii mooy dëgg te mooy li am. Yal na leen sunu borom jàppale, yombalal leen ko ba lépp sotti ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala. Ñi ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi ñu doon bàyyi xel, di joxante dig daje samedi bii di ñëw incha allah. Day nekk li nga xamante ni bii mooy tabaski ci kàttanu borom bi. Waaye kon xam naa ca altine ja bu soobee Yàlla daañu am ak yéen li nga xamante ni bii mooy waxtaan. Jërë ngeen jëf, sant nañ leen, gërëm leen, jërë ngeen jëf.